Te jërë ngeen jëf si taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wasaare ak Dakar Midi. Amaat nañu mbégte ak kontaante jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk nu ñu koy defee. Xew-xew bu amee dañuy préféré wàcc si terrain bi, gisee ak askan bi, daal di leen tàllal suñu micro. Tey bi tey nag li ñuy waxtaanee mooy affaire Miss Sénégal bi nga xamante ne nii d'après 9 mois yi mu toog génnaat na, nee na moom dafa nekk en état de grossesse ba am na doom bu am 2 mois. Ñu fas yéene nag tàllal micro bi sénégalais yi ñu wax ndax moment yi la waroon génn waaw wala déet, ndax instant yi génnam am na sens. Waaye tamit bu ñu génnee si loolu, ki nga xamante ni moo di organiser Miss yi moom tamit génn na wax ndax moom tamit génnam waroon na waaw wala déet. Sénégalais yi ñoom tamit dinañ ci wax seeni xalaat. Bu ñu paree si loolu nag dinañu wax ci li nga xamante ne nii mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp. Ñu gis ne fi mu nekk nii lim bi yokku na lool. Sénégalais yi tamit dinañu wax naka la ñu def ba lim bi nga xamante ne nii jigéen ñiy jaay seen bopp lan moo tax mu yokkoo noonu, ak naka la ñuy def ba xale yi jigéen ñi nga xam ne noonu la ñuy jaayee seen bopp mu daal di wàññeeku. Ak ab sama caméraman bi bu baaxee rek ma gisee gars yi daal di leen tàllal micro rek defati na woon fa woon ñu daal di ciy wax seeni sujet, ndax kat dama koy faral di wax ñoom tamit seen mbégte mooy suñu yitte. Acca ñu dem. Gi maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Noo def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Aliou Niang.
Aliou Niang, ñu gis ne li nga xamante ne nii moo lëmbe Sénégal jamono yuñ toll ni muy wàllu Miss Sénégal bi mu génn ne dafa nekk en état astafurlah dafa nekkoon en état de grossesse d'après 9 mois ya mu toog nag nee na am na doom bu am 2 mois. Est-ce que maman yi la waroon génn?
Waaw, xam nga rek Sénégal moom li fi nekk dafa xaw a doy waar quoi, ndax mënoo jël Miss tamit xam nga mooy loolu ne ko Miss ba pare retourné dem def ko nekk naka sudul noonu, xam nga jaaru yoon quoi. Kilifa yi ñu ngi ci dëkk bi, kilifa yi ñoo war a jël seen matuwaay ci affaire boobu, xam nga même jaar affaire bi fi mu jaar ak at fi mu kii ba loolu am, loolu lépp ñu jël seen matuwaay, xam nga jéem ci teg ñi nga xamante ne ñoo ko def loolu tam ñu jëm leen jël jàpp leen teg leen ci yoon quoi. Ndax jigéen dafa nekk loo xamante ne tamit même boo ko dimbaloo waroo ko jàpp tamit di ko def yenn yi quoi, ndax ñun ñëpp jigéen mooy jur, ndax jigéen mooy suñu yaay quoi. Te am na yoo xamante ne yu bëri tamit dañ ko war a moytu quoi su suñu dëkk bi, xam nga. Te man loolu laa ci am lu mu ci wax tamit te affaire bi tamit man naaysul quoi, dégg naa ko tey wante rafetul quoi ci deru Sénégal quoi.
Non, xam nga man fi nekk nii nag moom leelof naan béy dafa wéy yëy mbuus ba pare, moo tax instant man du ma ci kii quoi. Waaye nag li nekk sama kanam mooy pour xale jigéen ñi nii sa mois am ñoo xam ne ay problème ay situation moo leen ci dugal. Sénégal nag moom léegi jamono ji dafa toll foofu ne li ëpp si doomu aadama yi du ñëpp de, waaye lépp mooy intérêt personnel, muy man muy keneen. Léeg-léeg sax même bu may defa yow teraanga sax damay xool intérêt, yaa xam ne du ma def ngir yàlla. Ñi def ngir yàlla am na ba léegi, waaye boo xoolee boo ne benn doone ñaar. Léegi nag booy nag léeg-léeg dañ leen di santaas, xam nga, ak yenn yoo xam ne dañ leen di kidnappé ba tamit duñu ngoo wax. Xam la moo tax Sénégal li fi nekk instant yi kenn mënu koo wax. Waaye yéen nag instant yi comme yéen médias yi moom da leen sant leen gërëm, ndax léegi am na yoo xam ne yu bëri mu ngi yee nit ñi quoi si xel, léegi nit ñaa ngi yeewu. Waaye nag instant yi li xam ne moo ëpp sens ba xam ne tamit moo gën a dal xel mooy beneen yoon dañ ne la même boo réerlee bagage rek nga dem def déclaration moo gën. Waaye nag mu ngi mel ma sàcc sa bagage nga ñëw ba jàpp ma na la moom laa doon joxe ji, non déedéet bu la ne merci dafa yéex a génn. Léegi nag instant yi nag comme média yi am na te léegi am na te léegi internet lépp am na léegi daal, en tout cas dama maa ngi ko tàmbali sama bopp bokk képp loo xam ne ni am looloo dal si àdduna bi da nga koy teel a déclaré, bu ko defee yoon jël ci ay matuwaayam xam bu baax ni muy doxee moo gën.
Waaw, xalaat bi ma ci am day mooy doomu aadama li njëkk ci yow mooy da ngaa war a xam sa bopp, xam ki nga doon. Boo demee ba yàlla dogal nga génn ñu jiital la doon tànn say morom ñañ doon tànn nga doon ka ca jiitu, kon lépp loo xam ne yaa ngi cay dugg mbaa yaa ngi koy def war nga koo seet seetantal ko, ndax doonatoo nit simple. Nit simple sax warta def lenn li waxantuma laa koo xamante ne ah xam nañ la waaw.
Mais est-ce que moment yi la waroon génn pour wax?
Waaw, man de damaa jàpp ne bañ ko defee lañ koy def booba la waroon a wax, ndax jinax moom bu bëggee mucc foo mu bëri pax ba mu waree yuuxu du tey, waaye bu toogee ba léegi di yuuxu ah dina dese safe.
De moom doy na waar, waaye de wax dëgg yàlla doomu jullit de warut a mën a jaay boppam, war naa mën a am dignité ak ngorom te doylu. Boo gisee nag ñu jaay seen bopp ñàkk a doylu rek la, ak jël seen bët teg ko foo xam ne seen doole eggu fa wala seen doole waajur eggu fa. Waaye ku xam sa waajur li muy daj, xam sa doole waajur fa mu yem, war ngaa mën a am fulla ak fayda ak doylu goo xamante ni doo xalaat di jaay sa bopp. Waaw, parce que jigéen amul lu dul boppam, su ko yàqee rek yàq na ko.
Waaw, ci côté bi ma ci mën a wax moom, li ko gën a dolli mooy ñàkk yaru lislaam. Ndax man yaakaar naa ni bu fekkee ne xale yi seen waajur yi yar nañ leen ci lislaam, mën naa am loolu duñ ci dugg. Wante su fekkee ni tamit kilifa yi nga xam ne si ñooy waajuru xale yi dañuy daw responsabilité, Ba nañ war a taxawee ci njaboot gi taxawuñ ko. Waaw, bu seen njaboot di dugg ci leneen, ñoom it duñ ko mën a freiner. Waaw, loolu wante base bi yëpp daal mooy yaru lislaam. Ndax su fekkee ni wayjur wi tegu na ci yoonu siraatal mustaqim, teg ci soxnaam, teg ci njabootam, mën naa am lu bari li dana wàññeeku baax a baax a baax daal. Loolu daal laa gis man ci mbir mi daal, waaw.
Li ko waral mooy jamono bu metti, jamono bu metti, parce que da ngay nekk ak say parents, sa mag bu góor wala sa mag yu jigéen, ñu tane la, duñ la couvrir, di la seetaan. Yaa ngi dégg? Yooyu yëpp moo ko waral. Ak borom alal yi nga xam ne Yàlla da leen a dénk wërsëg te dara warul, duñ ci def dara lu dul lu naqari Yàlla, di santaas xale yi. Waaw, loolu nag lépp mu nga commencé sa sunu njiit yi yore réew mi, nañ ma baal, ñoom ñoo ko waral. Ak mbokk yi nga xam dañoo mbokk goo dem da ngay gis ña sa tane duñ dimbali mbokk ga. Su ko defee jigéen moom ar moom soriwul, su muñee muñ muñ di gis yaayam wala ay parents di kii, yaa mi dégg, di souffrir, bu koy def du ko tey. Amul kenn kuy def lu baax lu kuy def lu bon te bëgg ko, muy góor muy jigéen. Ndax wala Njaay day wax ni lu bon sakkanul. Waaw, kon nag nan delloo si xel yi te téye suñu kalifa diine yi, yaa mi dégg, te ànd ak suñu ngor te xool si li ñu islaam wax. Muñ, surtout muñ. Nit day muñ, lu métti métti muñal, lu métti métti muñal, ndax Yàlla muñ mi ngi si alxuraan. Soo muñee rek bu yàggee sa borom dimbali la. Waaw, waaye maa ngi dellu si di wax si mbokk yi nañuy dimbalante, surtout mbokk yi nañuy dimbalante. Waaw, kenn ku nekk famille ba nga nekk ñett ak ñaar nga si yu man dara, buñ doon dimbalante kon lii du am.
Day mel ne affaire bi am na lu ci nekk ci biir quoi, am na lu nekk ci biir quoi. Même moom tamit waruñu ko bàyyi, ndax moom mi nga xam ne moo organisé loolu tamit, même moom waruñu ko woo tamit, def ko salle d'entente, laaj ko ndax affaire yi nan ak nan la xewee, nan ak nan, ndax buñ ko bàyyi noonu affaire bi du yombee noonu quoi, day yombee noonu quoi. Xam nga, même moom tamit war nañ ko woo laaj ko tamit ci lan lañ ko violé tamit ak nan ak lan. Xam nga, affaire moom tamit moo ci war a nekk première boo xamante ne war nañ ko woo entendre ko, laaj ko affaire yi.
Moom boo amoon conseil boo koy jox moom Miss Sénégal bi, ban conseil lay doon?
Waaw, man conseil bi mu koy jox maanaam mooy la maanaam fekkoon man la, man sama kaar bopp, ndax du ma bàyyi noonu mu jàll quoi. Waaw, du ma bàyyi mu sedd quoi, dama ciy def sama kéemtalaay kàttan ba affaire yi am fu mu mujjee quoi. Ndax dafa nekk loo xamante ne mooy loolu, ndax da ngay xool après ëllëg bu doom ji màggee, buñ ko laajee an say parents wala an sa papa, du xam kuy papam. Xam nga, loolu tamit moo gën a nekk première erreur bi nga xamante ne mooy loolu. Xam nga, bu doon maamoom dinaa ko topp ba affaire yi fu mbaxane doone benn quoi, bi affaire yi terminé quoi.
Maanaam si gàttal mooy jamono ji, maanaam li moo sax boo xoolee si benn côté xale jigéen ñi gën a yomb, ndax instant tam boo xoolee lu bëri tam si état la, ndax état kum ci ramassé woon tëj la, ah buñ la condamné dootoo jaay sa bopp si mbedd. Waaye instant yi duggal fu la neex, boo duggee Dakar à part de 21 heures da ngay gis booy di la arrêté comme nii, koy jox mu ne damay doxantu pour lan. Instant yi la mooy problème, dafa loo xam ne nii sutura la, nit buy def loo xam ne amul sutura, yoon da nga koy teg si yoon mu xam lii, waaye sutura dafa baax. Waaw, waaye xale jigéen ñi daal li nga ma li question bi ma laaj ñi maa ngi koy bàyyi suñu njiit yi, ndax instant yi lu ñu bëgg a dañ mu dañ. Xoolal jamonoy couvre-feu, da nga gis benn xale bu jigéen bu nekk si mbedd di jaay sa bopp. Waaw, léegi état bi si boppam bu jëlee ay nit ñoo xam ne chaque guddi buñ la fekkee ngay dox te doxoo même porte heure, buñ la introsé laaj la looy dox wala kii booy xooxee kat la kat ñu yóbbu la ba suba, boo xëy suba ñu bàyyi la. Waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Ndax instant yi soxna si man moom Sénégal fi nekk nii dugg naa benn frontière bu nekk aw naa fa, waaye frontière Sénégal amul sécurité, ndax heure bu la neex ngay dugg, heure bu la neex ngay génn. Te fi nii boo génn nii dem mandat douane dañuy def barrage ba subaati. Damaa bëgg léegi am loo xam ne ni état la, waaye ñun citoyen ak population bi mënuñu si dara, état moo mën a jël ay matuwaayam pour loolu dañ.
Waaw, wax na dëgg. Li tax mu wax dëgg, li nga yor yaa ko moom, fu ne nga koy yóbbu, ndax doom ji nga yar ci sa biir kër sax la mu yor fu ne la koy yóbbu. Kon bu demee nag ba di ko yóbbu, lu mu ca def moom la. Dama ni ku dem ba làq 18 at muy 18 ans, looy def war nga koo xam loo. Waaw, jamono bi ñu toll xam nga ko, jamono ban lañ toll, yoon am na ci réew mi. Buñ la defee luñ la war ta def, déclaré ko fañ ko war a déclaré, ña nga xam ne ñoo yor loola ñu def ca lañ ca war a def. Waaye boo nee muq ak moom ba mu toll fa mu toll, xanaa dalaa neex. Ah, loolu de laa yaakaar.
Xanaa ñu jàppale leen rek xëy na, wala ñu yedd leen. Waaw, xëy na tamit ak àndandoo yu bon da leen di yàq, ak téléphone yi ñu nekk tamit day yàq léegi xale yu jigéen ñi, parce que koo ci gis mi ngi ci téléphone, fu ne ñu dugg fa.
Loolu rek moo gën a yokk mbon gi. Waaye bu njëkk ba dañ daan dégg diw day jaay boppam, diw day jaay boppam, waaye doo ci sax teg sax sa bët. Te léegi da ngay gis sax mu leeral ne kii li muy def nëbbatootu ko, mu leeral ne téléphone yi moom moo indi loolu yëpp.
Yenn yi ci bari ñàkk gëm Yàlla la rek, ndax ñu ci bari jafe-jafe moo leen ci dugal ak ay problème ak ñàkk ay conseillers. Su ko defee nag buñ gisul ku leen conseiller ak jafe-jafe yi nga xam ne si moom la ñuy am ak yooyu, loolu mooy waral ñuy dugg ci loo xam ne si xëy na neexu leen sax. Ndax am na ñoo xam ne si ñi ngi nekk ci loo xam ne si du gënu leen. Waaw, wante ndax nit ki dana bon sax, wante bu sañoon bu day baax comme ñëpp, ndax gis na ay moroomam, gis fi mu juddoo, gis fi mu bokk, xam ni fu baax la bokk. Te ñu koy def ñëpp boo seet ba ci biir biir ak ñoo xam ne si ñi ci famille yu baax lañ bokk, ay nit ñu baax la ñu doon. Kon xëy na dafay fekk ne loo xam ne si du leen gënal sax, am na ñoo xam si du leen gënal, ñoo xam si dem topp seen bakkan ak bëgg alal moo leen tam ci du leen dugal. Wante mooy li ma la wax rek, base bi rek mooy daal parents yi daal ñoom daal war nañ ci daal góorgóorlu baax na, ndax ni sa njaboot tam doo bàyyi ba mu nekk ma nga ba ko jubanti.
Tamit xale jigéen ñi jaay seen bopp, li ko waral li si ëpp mooy xeeb nit. Ndax man mi maa ngi nii sol xaftaan solum laafa. Tey am na xale, am na jigéen ñoo xam ne tey su ma leen bëgg dañ may xeeb naa ma paa bi ak nangam, te pourtant man de suis né à Dakar, te boo ma gisee danga may xeeb, te pourtant maa ngi sama kër ak sama lépp ak samay doom, te sama jabar namul dara. Kon xale yu jigéen ñi li si ëpp li ko gën a waral mooy xeeb bi ñuy xeebaate. Waaw, ndax fi ne yow mi yaa ngi nii maa la mag, d'accord, mat naa la bàyyi, waaye fi ne tey bu ma ñëwoon di bëgg sa morom wala kenn, li ma jëkk mooy paa bu ñaaw bii, paa bu nangam mi. Nit nan la yor, boo gisee ku la yor yor bu baax demal, te boo demee nga muñ. Yaa mi dégg? Waaye ku la ñëw bëgg si nga ne ko dama xeeb di xool sab taar, taar wéyul, taar ak garaba yam day ruus.
Boo gisee dara lu ci lépp léegi li indi affaire problème yooyu mooy affaire kii quoi, nu mu tudd sax, affaire dund bi. Moo gis da ngay gis ay xale yu ndaw pren saa fi damay liggéey fi wàcc presque ay 21 heures wala 22 heures, damay gis ay boy ndaw ñu taxaw fi di stop, xam nga di wut, xam nga mooy loolu quoi. Te tamit dëkk bi dafa nekk leen léegi dafa yàqu, dafa yàqu, ndax parents yi léegi yoratuñ xaalis boo xam ne mun nañoo yor seen i doom comme bu njëkk. Xam nga mënatuñoo yor xaalis bi nga xamante ne comme bu njëkk. Léegi booy léegi dañuy dem génn dem di ko lijjanti ji ci mbedd bi, ndax góor ñi léegi defaruñ ten jigéen ñi tamit ci ngir Yàlla tax. Ndax da ngay gis ku la may benn téeméer, da ngay jékki-jékki gis ko mu wooroon na la kaañ dem sama kër wala nangam ak nangam.
Ah, mais man caga ju góor ji laa bëgg a waxal, caga ju góor ji, caga ju góor ji jënd nañ bàyyee jënd. Bu caga ju góor ji bàyyee jënd, caga ju jigéen ji bàyyi. Loolu doo ngay solution bi, amul leneen luñ ciy def, parce que la ñu yor ñoo ko moomal seen bopp, fu ñu jëm lañ koy yóbbu, fañ koy saamee doo ko fekkee, du ma ko fekkee. Mais jigéen fu mu bone góor a ko bonal. Man maa la wax lii, caga ju góor ji buñ bàyyee jënd rek caga jeex. Waaw, nañ bàyyee jënd. Waaw, na caga ju góor ji bàyyee jënd rek caga jeex.
Ngeen jëf, yaakaar naa ne tey lii lañ leen indiloon comme ni ngeen ko doon gisee. Ñu ngi woon fii si croisement Cambérène daan waxtaanee li nga xam ne sénégalais yëpp ñu ngi koy waxtaanee, muy affaire Miss Sénégal bi. Yaakaar naa ne dégg ngeen réaction ñoom sénégalais yi li ñu ci wax. Ñii nee nañu njuumte la rek, ñii ne ñi ki nga xam ne mooy organiser Miss Sénégal bi moom mama yi nekkutoon mama yoo xam ne war na génn di wax, ndax yaakaar naa ne moom tamit jigéen la, loolu waru ko woon, war na xoolaat bu baax a baax li muy wax. Waaye nag bu coow amee ku nekk day génn, ku nekk day wax. Waaye ñun waa Wassare, comme ni ma koy waxee chaque jour, seen mbégte nag mooy sooy suñu yitte, ba tax xew-xew bu amee rek dañuy préféré wàcc ci terrain bi daal di tàllal micro askan bi waxtaan ak ñoom. Waxtaan nañu tamit ci li nga xam ne moo di jaay xale jigéen ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp. Lim bi ñu gis ne takku na lool, ñoom tamit daal dinañu siy wax. Nee nañu xale jigéen ñi fu mu nekk nii yaakaar naa ne cheveux bu seer ak li nga xamante ne nii moo di iPhone moo leen sonal lool. Ñii tamit dut nañu baaraamu tuuma ñi nga xam ne moo di waajur yi, nee nañ ñu bàyyi xel bu baax a baax ci seen doom yi. Ne tamit nee nañu xale yu góor yi, maanaam caga bu góor bu amee caga bu jigéen am na, kon caga bu góor yi bu ñu wàññeeko rek caga yu jigéen yi dinañ wàññeeku. Waxuma ko nag, askan bee ko wax. Ñu jox leen rek rendez-vous ba beneen yoon incha allah ak Wassare Célébrité ak Wassare Société ak Dakar Midi. Jaajëfal Abu sama caméraman bi, jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha allah. Jaajëf.